Baana yi di yor xaalis di yóbbu. Commerçant yi di jënd gerte, commerçant yi itam am xaalis ba pare ñu dugg sedd bi. Xam nga sedd, heure bu ñu duggee sedd, nga xam ne sedd bi commencé nañ, nit ñi di gaaw a tëdd, nit ñi di teel a wàcc, ci la agression bi gën a bari ak nawet.
Sëñ Modou, balaa ngay kii sax, dafa mel ni am na ku ma dégg koo xam te ne nii bi mu jaay gerteem fanaanul këram ci guddi gi, gars yi ñëw ci kër gi fekk attaqué kër gi far fekk fanaanu fa mook jabaram.
Loolu am moo di waaw,
Xam ndax boobu yéeg.
effectivement loolu am na, loolu am na.
Waaw, kon pour dëggal li nga wax ne kiw gerte gi.
Léegi nag ñoom ni ñuy def mooy xëy dugg ci dëkk bi, nekk en civil, di xool ñan ñoo jot xaalis ak ñoo jotul xaalis, ñan ñoo am xaalis ak ñoo amul xaalis, fan la xaalis bi nekk. Loolu tam heure boo ko gisee ñi koy def am nañ complice boo xam ne mi ngi dëkk ci dëkk bi wala moo leen di woon yoon wi. Maanaam duñ ko def noonu rek ci làmb.
Modou, leeralal ma tuuti foofu. Foofu gars yi dañuy nekkandoog nit ñi ci place su jaayukaayu gerte yi,
Waaw,
Mhm.
fépp comme dañuy nekk ak ñoom ci jaayukaayu gerte yi, nekk ak ñoom ci fi ñuy transfert d'argent yi, di dugg ak ñoom ci biir, di génn ba xam la fa ne,
di xool ñi nga xam te ne jaay nañ
Mhm.
xam ni jot nga wala jotoo, yor nga xaalis wala yoroo xaalis.
Mhm.
Bu boobaa nag ñu xool ñi ñuy àndal, bu ko defee ñëw dal ci sa kaw. Loolu moom, est-ce que yaa ngi dégg?
bu baax a baax.
Mhm.
Léegi nag jamono bii ñu toll, jamono bu xaalis di génn la, traite bi mi ngi commencé. Kon léegi nit ñi war nañoo gën a lëkkaloo ak force de sécurité yi, muy police way.
Modou, sëñ Modou, sëñ Modou, balaa ngay kii sax, am na bu ma liir sànq ci kii bi, kii fii ci Dalifort, Oustaz en face Oustaz Badalo,
Waaw. Waaw.
Waaw.
15 personnes ci camion lañ nekk, songu jaayukaayu fi ñu sotti ceeb bi, waaye fi mu sotti ceeb bi ci guddi gi, gaañ vigile yi, roñ ceeb bi ak xaalis bi.
Allahu akbar. Est-ce que
Ci suba bi ma xëy moom laa liir ci kii bi pour dëggal
Waaw.
waaw li muy wax.
li muy wax nii.
Mhm.
Mais boobu li ma si jaaxal sax dafa ne bi ñu laajte gars nee na ñooñu ay suus lañ doon làkk.
Ay susu.
Waaw, pour dëggal
Waaw.
Est-ce que
Xam nga fii am na,
ne dëgg période bi, pour dëggal période bi rek li
est-ce que
waaw,
kii di wax nii, sëñ Modou.
mhm.
xam nga am na ñoo xam ne am na ñu fi mas a xam ñoo xam ne ñenn ñu dëkk ci dëkk bi ñoo am ay renseignement woo leen, ñenn ñu jógee Mali, ñenn ñu jógee Guinée Bissau, ñenn ñu jógee feneen, ñu ñëw defee won leen yoon bi ba taxaw di leen xaar. Ñoo naan leen fii la waa ji dëkk, néeg bii lay fanaan, jot na xaalis nangam, diw la tudd.
Est-ce que
Loolu nag xam ku xam moo koy def. Du yaa ngi dégg, lu ko xam moo koy def. Léegi nag
Laa ilaaha illallaah. Maanaam ñi leen di indiqué dañ leen a xam.
ñi nga xam ne ñoo, waaw, dañ leen di xam.
Ñu dëkk ci dëkk bi foofu.
Léegi nag tey force yi force bépp braquage boo gis wala sàcc boo gis bu dem noonu rek, buñ topp enquête ba mu xóot rek, il faut am ku ko laal koo xam ni jege na ñooña wala dëkk na ci dëkk ba, mënul ñàkk.
Cey Yàlla.
Parce que ab jàmbur rek du jóge fële rek ñëw def, wala sax ku ne ci biir liggéey ba nekk ci complicité.
Loolu mënu nekk. Mhm.
Xam nga am na lañ la fi doon nekk ci fan yi, ñu ne am na benn transfert de l'argent boo xam ni banque la nekkoon, mais moom kii jël si xaalis rek, heure boo jël si xaalis bala ngaa génn mu woo gars yi ñu jël moto taxaw ci bunt bi, mu renseigné la li nga sol, saak bi nga yor mu mel. Boo génnee banque bi rek ñu bala ngaa dugg ñu ko sa saak, ndax xam nañ ne am nga xaalis.
Cey
Mais en général ñi duñ jël seen xaalis, ñi retiré rek la ñuy jël seen xaalis. Loolu gëstu la, day laaj gëstu.
Ah, sëñ Modou, sëñ Modou, répétel nga ne ñiy retiré si xaalis rek la ñuy jël seen xaalis
Waaw, maanaam ñiy dem ci banque yi en général, ñiy dem ci banque yi en général, ñi ci ëpp di déposé duñ leen attaqué lu bari.
di déposer, kenn du leen attaqué, mais ñi jël xaalis ci banque yi
Mais en général ñiy jël xaalis di génn ci banque yi, ñoom la ñuy jël ak loolu.
Waaw, mais sëñ Modou, loolu sew loolu nag am na problème.
Yëgoon naa ci nag benn, yëgoon naa ci nag yoon nag, yëgoon naa ci complicité
am na sew-sew.
Waaw,
bu xam boo xam ni yooyu am na sew-sew, mais loolu lépp ci mbirum liggéey bi lay laaj.
mais waaw. Mhm.
Léegi nag ni ñu war a def,
Ci Yàlla.
Oustaz, sëñ Modou, bëgg naa tamit nga taxawaat ci moment bi, parce que seetlu nañ ne moment seddaay bi dugg si dafa mel ni ci la cong yi commencé waat mel ne tulli ak Mali foofu aussi, est-ce que jarul taxaw?
ni ñu war wo waaw, loolu mooy am, parce que loolu mooy am ak chaque année, ndax waxtu wi tàngoor wi am, nit ñi dañuy veiller ba 2 heures, 2h30, 3 heures. Bu dee nawet muy taw kenn du génn, bu dee sedd bi kenn du génn. Est-ce que dégg nga baax li ma la?
Bu baax, yow rek laay déglu.
Loolu mooy tax ñu am possibilité pour song. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy jëndi gerte, état jox na leen xaalis, wala ñi nga xam ne ñooy opérateur économique jox na leen xaalis, ñiy génn buñ demee ci àll bi, ñaar nga jënd gerte yow jaay si, booy jaay si ba ay kese sa xaalis di dem, fekk topp nañ la, xam nañ oto bi nga yor, numéro oto bi ban la, oto bi nga dugg ban la, woo ay nit ñoo xam dañuy daje yow ci àll bi ci ay carrefour yoo xam ni leeral leen ni yow da ngay ñibbi béréb sàngam, jógee nga dëkk dëkk ñu kar la foofu, te buñ la karee, buñ lay wàccee, dañ naan la yow miy wàccal. Waaw, fekk am nañu renseignement yi ci yow ni jot nga xaalis. Léegi loolu day am.
Ci Yàlla.
Yaa ngi dégg?
Bu baax a baax kay.
Léegi nag problème bi posé mooy du caagi ne fépp la police mën a nekk, Du caagi ne fépp la gendarmerie mën a nekk. Dégg nga, donte ma ñi ngi def seen liggéey ni mu ware, wala ñi ngi def seen liggéey nañ ko mane. Parce que ni mu ware mooy mën nañ koo bëgg di ko def ni mu ware, niñ ko mane mën naa moyens yi des ba tax duñ mën a accéder ci yenn secteurs yi. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Du baax a baax.
Léegi nag moyen pour sécurité population bi ci war a jiitu.
Ci nag?
Ñi naka, voilà. Police du fu nañu teg fa policier, du fu nañu teg fa gendarme. Mais yow mi liggéey ci xaalis, bu dee commerçant nga te yor xaalis bari, yaa war wut ensemble de sécurité wala nga wut élément sécurité yoo xam dañuy yor arme yoo xam ne day am autorisation. Dégg nga, bu dee station la, nga teg fa ay ñetti gardien au lieu que benn wala ñaar, déedéet, ñett nga fay teg ñoo xam ni dañuy am ñoo xam dañuy yor arme autorisation. Fépp nga def fa caméra surveillance te bañ ko fay guddi, parce que commerçant yi bari ak station yi bari dañuy fay seeni caméra surveillance guddi. Loolu dana dimbali force de sécurité de défense. Bi ci des mooy ñuy walloonte, bu ñu juuxoo nga wallu ko, léegi lu mutul. Ñetteel bi muy démb rek jàpp nañ démb rek ci renseignement yi ñu ay population renseigné, am na ñoo xam dañoo sàccoon ay juri jàmbur, dugal ko ci kër di ko fees di génnee. Bi ko kenn yëgee, sàcc bi dem dóor ko. Bi mu ko dóoree ñu yëg ko, man ma yëg ko, ñu woo police, police Ndamaat teg leen loxo.
Waaw.
Ci gaawaay, maanaam nga xam ne renseignement yow bu dara xewee nga gaaw ko wax, police gaaw jot, mën na gaaw a ñëw ci ginnaaw bu ñu xamee secteur ba. Waaw, ci ginnaaw bu ñu xamee secteur ba, te boo wooyee police wala gendarmerie tamit nga bañ a fay sa téléphone ngir buñ lay woowaat mën la jot. Loolu benn la ci. Ñaareel bi muy koñ yi bari bari ñu def ay comité de vigilance yoo xam ne nii, ay comité de veille yoo xam ne nii dañuy fexe ba lëkkale ko chef de village ak délégué de quartier bi. Police formé leen, ñoom jàngal leen nan la ñuy joxe renseignement, nan la ñuy ralentir information ak nan la ñuy defee, nan la ñuy jàppale population bi ci koñ. Loolu tam lu am solo la. Waaye nag jamono yi ñu toll yëpp nañ ni population bi dañoo collaborer wu lu bari. Il faut ñu yokk seen collaboration ak police ak gendarmerie. Mu xam ni gendarmerie ak police duñ seen i noon, seen i collaborateur lañ. Police it ak gendarmerie yaatu yaatu goo xam ne nii ku ñëw di leen wax ay renseignement, ñu jox la gëdd biñ la war a jox, maanaam dalal la, déglu la.
déglu la,
Te it bu fekkente ne jox nga leen ay renseignement it, ñoom ñu bañ a fexe ba da ci bañ a waat di la sonal. Ñu bari seen ñàkk collaboration mooy dara day am ñu dem def ci lañ ca def, wala nga jàpp wala nga def naan ñu wël di la woo di la sonal. Loolu nag xëy na ñi ko xamut la.
Mais sëñ Modou.
Waaw.
Seddaay bi mi ngi door a commencé.
Waaw.
Njaayu gerte mi ngi door a commencé. Xam naa ni suñu mbokk yi jaay gerte, dama leen di ñaan ku ci jaay te sa gerte xawlal fay fanaane ji moom. Loolu moom man moom maa ngi koy dénk képp ku yore xaalis jaay gerte, parce que xamoo ñi la fekk ci.
Bon, Ak banque yi, xam nga problème posé mooy banque yi lañ war a diversifier xaalis. Xam nga baax li ma la wax. Banque yi itam am sécurité.
Coow lépp.
Xam nga benn banque.
Banque dafa war a am sécurité.
Benn banque boo xam day jël ay 200 millions et quelques, ñaari gardien mënuñu ko yor.
Déedéet.
Banque buy def de buy jël ay 400 ay milliards Minimum war na am 10 éléments de sécurité.
par journée. Surtout.
Avec arme yoo xam ni arme automatique yu baax lay doon.
Yu baax.
Mais sëñ Modou.
Waaw.
Suñu mbokku takk der yi ñi ngi liggéey dëgg. Mais seddaay bii di dugg si ak instant bii xaalis bi ni muy circuler ak gerte gi.
Ci
Waaye nañ gën a góorgóorlu nag. Wuy ma, wuy ma. Wuy ma, suñ mbokki takk der yi nañ gën a góorgóorlu. Luñ góorgóorlu woon benn ñu yokk ko ci sedd bi. Ñaareel bi muy moyen bu ñu amuti moyen tam, moyen yi leen war a dimbalee ñu dimbalee leen ko bu baax. Comprendre nga? Te it ñu jéem a lëkkaloog ñi nga xam ne ñooy élément sécurité yi, dégg nga la comme ak population bi ngir na am ci ay renseignement ñu di ko am.
Mais sëñ Modou,
Parce que police bu ñu defoon 1000 policier wala 200 gendarme it, bu ñu lëkkalowut ak population bi ci renseignement liñ bëgg duñ ko am.
Ma def benn constat aussi boo xamante ne bëri na cong yu may gis yoo xamante ne guddi dimanche oustaz jëm leen di ci guddi lay nekk. Xaw ma ndax sëñ Modou am na constat boobu, parce que am na benn jour may jéem a def ay recherche di xool yenn attaques yi, dates yi, mais lu ci ëpp dimanche ci guddi laa ko seetlu.
Waa, xam nga lu ko waral?
Par dimanche ci guddi gi.
Dimanche ci guddi gi.
Waaw.
Day am dimanche ci guddi. Day am dimanche ci guddi, day am ay dimanche ci bëccëg, day am ay samedi, parce que xam nañ ni bis boobu yenn policiers yi xaj na duñu liggéey. Wala ñenn ñi dem na, wala ñu am ay événement. Lu mel ne màggal bu amee tey, buñ nee màggal am na béréb sàngam, gàmmu am na Tiwaawan, màggal am na Touba, màggal am na Mbàkke Kajoor, guddi yooyu day am. Wala dem nañ xel kom mbooloo mi dem nañ, guddi yooyu day am. Li ko waral mooy day fekk góor ñu bari génn seen i kër.
Koñ bi wéet, yooyu day am, diggante yooyu day am parfois.
Waaw, loolu moom day am.
Li des mooy li ñu gën a war a yokk mooy patrouille boo xam ni auto police bi doo ko gis. Xam nga baale na, xam nga auto police boo xam dañ cee bind police, wala oto buñ bind gendarmerie, moom fu mu taxee des koy xam. Yooyu ay check point lañ man ak patrouille ci dëkk bi. Mais oto banalisé yi nga xam ne nag.
Mais sëñ Modou, loo mën ci lu check point mun ci oto boo xam te ni ñaari matricule la yor, bu defee li muy def ba pare ñu dindi Def ci beneen.
Waaw, xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Xam nga police ak gendarmerie ñoom dañoo am oto yoo xam ni foo leen séenee xam ne ña nga ne. Am ñoo xam ne boo leen séenee xam ne ñu ngi sol tenue, mën nañ leen a jub sax diggi leen. Mais buñ gënee renforcer police en civil bi, ñu yor ay oto yoo xam ne banalisé lay doon, liñ bëgg dañ ko am. Bi ci des mooy li nga wax ne léegi agressé tuñ ay 4x4 double cabine, déedéet. Léegi ay particulier la ñuy jël, dañuy luyee particulier ci parking bi, wala ñu luyee oto, ñuy luyee oto ci kii bi ni damaa bëgg a dem Dakar wala damaa bëgg a dem fenn, fekk dox nañ la ñuy dox ba am ko ba pare. Léegi jël seen ñaari plaque def seen saak, bu ñu génnee dindi plaque yi monté beneen plaque, taf ci beneen plaque bi, bu ñu defee seen opération dem monté waat plaque bi ñëw jox la. Loolu tam ñi yor parking war nañ cee xalaat ñi luyee oto yi ñan lañ pour di leen identifier bu baax a baax. Bi ci des, police ak gendarmerie commencé waat nag, parce que particulier yi ñu ëpp di bàyyi oto yëpp ñu leen di vérifier. Ñu leen di vérifier oto yi, ñu leen di vérifier, parce que il faut tamit ñu bàyyi xel ni loolu mënul ñàkk.
Mais sëñ Modou, parfois mun na bañ a nekk oto yi. Démb man def naa benn constat bu ma def, dama yeewu 4 heures du matin taxaw di xaar oto bi ci mbedd mi, ñetti booy romb ma, booy yi ñi ngi sol ay pancan, kenn ki blouson, wekkoo sac boo xam te ne sac bi oustaz dara nekku ci. Sooy xool wala boog sac bi dafa taf ci kii bi, mais li ma gën a marqué mooy ay plastique lañ sol.
Dal.
Waaw, mais dama ne la loolu la ñuy def.
Di dem.
Xam nga
Booy yi da nga leen xool, maa ngi taxaw mbedd Mais amuñ, booy yi demuñu fenn.
Dafa am ay façon. Xam nga.
Waaw.
Am na koo xam noonu lañ ko def barki dem, mi ngi tudd Xaadim Caam. Jël nañ 1 million, ñu ngi ko def Daaru Xudoos. Dafa génn fajar di dem, ñu xam ni day voyage pour jëndi gerte, ñu gor ko jaasi, jël 1 million.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Mais biñ koy jël dañoo dem ba xam këram, xam ni fajar day génn, ñu planqué wu xaar ko ba fajar ñu génn ñu kar ko. Moo tax ñu kar ko. Xam nga loolu am na. Façon boobu am na. Am na ñoo xam dañ lay bàyyi ba mu tëj, police yi wàcc wala ñenn wàcc, ñu xool ni benn transfert kenn ngi ci biir, ñu gaare si moto, ñaar taxaw ci biti, kenn dugg ci biir tëj bunt bi, wala ñaar dugg ci biir tëj bunt bi, ñoom ñuy def seen opération di dóor ak a yeew ak kan ñi ci biti moom boo bëggee dugg ñu ne la xaaral, dégg nga, nga avancé ba pare ñu jël seen moto dem. Loolu il faut tamit ñu bàyyi ko xel. Foo xaalis nekk daal dañ ko war a sécuriser. Dégg nga, gis nga suñu mbokki pël yi nga xam ne dañ leen di attaqué, yor ay jiw ñu attaqué leen, yor fetal wala ñu dugg seen kër gaañ leen jël seen alal. Loolu nag dafa am beneen taxawaay bu ñu ci war a def.
Muy ban?
Mooy séminaire war nañ ko def ci wàllu sécurité. Dégg nga, comme population bi gën a collaborer ak force yi, force yi gën a ubbi ko ànd ak population bi, te ñu bañ a fat, ndax mënoo nekk kuy sàcc, nekk ak agresseur boo xam da nga ko xam ba pare police gendarmerie ñëw di ko wër nga di leen moom. Loolu tam jafe-jafe la, dégg nga. Waaye citoyen sénégalais daal boo xam ne lambda am nga carte d'identité nationale sénégalais, da ngaa war a dugg ci sa biir sa, da ngaa war a jàpp ci sa dëkk, jàpp Sénégal, jàpp ci sa réew, jàpp ci sa quartier ngir sécurité am. Nga jege police, jege gendarmerie, jege leen pour yow nga information def, parce que loolu mooy liggéey bi.
Mais moo sëñ Sëñ Modou, dañuy wax ne souvent loo xamul cause am pour nga indil ko problème day solution day jafe.
Loolu mooy liggéey bi. Waaw.
Tey yow pour sa yow sa gis-gis tey lan moo indi lu mel nii, surtout ci gox bi nga kii, parce que ku nekk aussi fa nga nekk nga mën a wax lu ko indi.
Non, xam nga cause bi ko waral mooy jeunes yu bari liggéey. Yaa ngi dégg? Jeunes yu bari liggéeyu, ñenn yaa ngi dugg ci gaal gi, ku dugg ci gaal gi dee, ñenn yaa ngi jëfandikoo drogue bi mi ngi am, ñu ngi jëfandikoo yamba di tuux di gens. Xale yu bare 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 bari amuñu liggéey, ñenn ñi dañoo nekkoon kaso ñu libéré leen, ñu ne ci dëkk bi. Comprendre nga? Cause boobu da ci si. Waaw, parce que ki nga xam ne am ta sago mën naa def lu nekk. Ku mën a rey nit kay da ngaa am sa sago. Ñaar bi am na ñoo xam ne amuñu dara, nekkuñu fenn, dëkkuñu fenn. Comprendre nga? Loolu suyee na ci rôle bu am solo. Waaw, loolu suyee na ci rôle bu am solo. Am déet?
Bu ci lu wér, ci lu wér, parce que man mii sax yaakaar naa ni
Ay xale yu ndaw léegi, ay xale yu ndaw ñooy agressé, yor ay paaka, ñii di balaaye ay, ñii dañuy sot seen jiin ba pare braaye, dugal seen i raskuru ci biir wala ñu def seen i jaas ci biir. Buñ dajee yow, bu fekkente ne sa der dëgërut, yoroo arme, mën nañ la gaañ, dégg nga?
Dëgg la moom.
Noonu la demee ah.
Mais man peut-être fi ma bëggoon duut baaraam sëñ bi mooy lan moo xew ba sénégalais bi nga xam te ne bu njëkk ba ñeemul woon rendi ginaar, léegi pour jël alalu jàmbur mu jaral leen ñuy faat.
Waaw, xam nga li ko waral mooy jëfandikoo drogue. Xam nga drogue bi da ci suyee rôle. Ñenn ñi dañuy gens. Comprendre nga? Gens bi, drogue bi da ciy joué rôle. Am na ñoo xam ne tam li leen di dal ci loolu mooy am na ñoo xam dañ leen di xaj na seeni famille dañ leen di génnee, am na ñoo xam dañuy am naqar, am na ñoo xam dañuy dem ba mujj dégg nga la comme xam nga ko mën a dem jël buum takk sa baat xaru. Ah, yooyu yëpp day am. Am na ñoo xam ni dañuy dem ba dégg nga la comme chronique ci, am ñoo xam dégg nga la comme aw naqar moo leen koy teg. Yu bare bari daal da ciy joué, mais li gën a am solo daal mooy askor wala ab julit warut a jàkkaarloog moroomu julitam di ko rey.
Jaaxal na.
Waxuma laa tiim di jam ay paak.
Ak mu ma jaaxal.
Loolu nag leneen lu ñu war taxaw la.
Fan la nit di toll bay def loolu?
Waaw, mu ngoog mooy drogue da ci daal, drogue moom suyee na ci rôle bu am solo. Waaw, ndax fii ñun léeg-léeg ñu woon ci koo xam dañ naan nu sama doom kat dafa dof, ñu ngi attaqué papam, dajji na néegu papam ni day rey yaayam ak papam. Loolu man am naa ci ay intervention yu bari yu ma ci def. Mais boo demee en général ndeke day tux yàmba ba toxique bi jàpp ko. Soo amul yàmba dem ba si bëgg a rey nit, soo amee yàmba bopp itam bëgg a xabtal. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ni moom man dem naa ci seen i bokk, am na ci ñoo xam ni dañoo mujj woo dalal xel, ñu yeew leen yóbbu leen faan, ñenn ñi yóbbu leen feneen, parce que yàmba bi ñu doon tux moo dem ba jàpp seen deret, dem ba jàpp ba toxique bi jàpp leen. Léegi nag ñoom dañuy dem ba mujj mën nañoo rey duñ ko tey. Rey nit ba pare jam ko ba pare teg ñu lay entendre nga naan dégg nga la ko man xaw ma woon ni maa ko def. Loolu drogue da koy joué. Waaw.
Mais pourtant drogue dañ koy interdire ci diwaan boobu rek, sëñ Modou.
Fépp lañ koy interdire, drogue du Touba donc drogue fépp lañ koy interdire.
Foofu sax da cee
Mais police day jàppale, police non, police day jàpp leen li, douane jàpp leen li, gendarmerie jàpp leen li, comprendre nga? Yeneen structures yi ñun liñ ci man ñu signalé liñ ci mën a jàpp, ñu jàpp jox leen ñu def seen procédure. Waaye leen procédure yi kon ne di ñëw, ndax fi ñu koy bayee, fi ñu koy yóbbu ci fi ñu koy bayee muy yeneen réew yi ñu koy bayee. Ñoom duñ ko utiliser lu bari te dañ koy bari te Sénégal rek lañ ko mën a dugal. Dégg nga? Te feneen fuñ ko dafa bari xaalis. Léegi nag façon bu ne lañ koy dugale ci réew mi, drogue biir beeg, cocaïne beeg, yamba beeg, dégg nga la ko lépp dañ koy jéem a dugal Sénégal.
Léegi yow sëñ Modou, nga yaakaar ne lan tey moo war a nekk taxawaay bi? Parce que solution bi tey man bu ma bëggoon ñaari niveau lañ koy jël. Niveau individuel, kenn ku ci nekk war nga jël say matukaay, mais aussi à un niveau beaucoup bu gën a kawe, kilifa aussi tamit ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay. Ñaari mesure def naa war nañ ko jël ci côté boobu, ku ci nekk au plan individuel ak ñi nga xam te ne ñoo yore tey lii di doole ci.
Ñu yor néew ci doole ji. Waaw, xam nga ñun man de xalaat bi ma ci amoon mooy am na xale yoo xam ni ñu ngi commencé di 15. Bu ñu amoon tey lu mel ne mën naa wax ni tool yi dër, bu ma ko mënee wax ci wolof. Bu ñu jëloon lu mel ne tey lu mel ne lu toll ne rente doli bi. 40 mètres, 40 nangam kilomètre carré. Ñu defar ko ba nga xam ne dégg nga comme ay tool lay doon. Tool yoo xam ni tool yu tali ñaay lay doon. Wut ay experts yoo xam ni foor nañ ci wàllu mbay. Ci li nga xam ne Sénégal da koy dundee, muy bay carotte, nawe, nangam ak nangam. Inondation bi nga xam ne am na ndox moom ñu fexe mu fay dem. Ñu tabax fa doucement yu mag, def ko ay mbir yoo xam ne kenn du ko mën a jéggi. Ñooñu nga xam ne am nañ naqar, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo drogue, ñi nga xam ne dañuy jël yamba, ñi naan sàngara, ñeneen ñi nga xam ne mën nañu liggéey. Ñu jël leen yóbbu leen fa, comprendre nga, fexe di leen bayloo ay carotte ak naweek suppameeg yooyu yi nga xam dañ koy jéggaane feneen. Bu ko defee di leen surveiller ba nga xam ne danañ bàyyi trop. Bu ko defee weer wu jot bu ñu récolté wala at mu jot, kenn ku ne la nga am ci xaalis ñu jox la ko nga dugal ko sa njaboot. Bu ko defee téye leen ba duñu libre. Bu ko defee wàññi tamit kaso yi, parce que am na ñoo xam ne nii lañ def xaj na ku leen bàyyi ci tool yooyu ñu def ko, ñu jëlee leen fa. Ñi nga xam ne nag moom mënuñu leen ñàkk bañ a téye, ñu téye leen. Ba pare gën nag topp dëkk bi, di leen jël, di waxtaan ak ñoom, di def ak ñoom communication, di leen jël di leen yóbbu. Ñi nga xam ne nag moom dañuy féetarlu yoon daan leen daan yi leen war a daan. Waaw, waaye daal nañu xam ni ñàkk liggéey bi moom ak ñàkk am dara gi moom ak sonn gi te amoo Sénégal fi mu toll moment ci xale yi toll na ci li nga xam ne bokk na ci bi des mooy rôle bi ci parents d'élèves, parents yi war a def. Ndax jur sa rek bàyyi ci àll bi, contrôlé woo leen, xamoo fu ñu nekk, xamoo ci lu ñu nekk, xamoo lu ñu nekk.
Dem ba mujj rek ñuy jëfandikoo seeni morom xëcc leen. Ñu dugg ci loo xam ne waruñ ca dugg. Waaw, te tey ku la may 1000, ëllëg mu sàcc loola portable. Léegi sax ni ñuy def mooy ay mag ñooy jël ay xale, di leen wax dugg leen ci kër gi jënd glace. Buñ duggee fekk nit ñi ci waañu, ñu dugg jël seeni portable. Ñii 6 heures de matin lañ koy def. Voilà, am na ci ñoo xam ne sax léegi daanaka duñu ay mineur, ay mineur. Waaw, loolu daal am na taxawaay boo xam ne war na nekk, mais nag population bi daal ñoo ci war a gën a taxaw, ñun ñuy victime yi. Gën a sàmm sunu doom yi. Gën a lëkkaloog force yi. Te it boo fekkee koo xam ne dégg ko day def ñaawteef, nga bañ koo rey, fexe ba jàpp ko, jébbal ko yoon. Nga bañ koo rey, ndax boo ko reyee duñ ko mën a déglu ba xam li xew. Boo ko reyee tam bu ànd ak ay nit ñeneen, yoon du mën a xam ñooñu mu àndal ñan la, ñooñu dañuy rëcc dem seen yoon.
Waaw.
Mën nga gis tam ñu ne wóob sàccee rek, nga jóg ñëpp daw, nga daw, nga gis jàmbur buy dox, nga dóor ko rey. Dégg nga, moo tax da nga maanaam nit ku sàcc, ku def dara, da ngay am ay preuve yu leer, preuve yu wóor, doo ko dóor wala nga doo ko gaañ, te dóor sax wóoroo ko def. Parce que sàcc da ngaa war ni man la sàcc, wala kii la gis mu sàcc ko, dégg nga, wala maa gis mu dajji, wala maa ko jàpp ci loxo. Waaye bu nee wóob rek ñëpp daw, nga dab nit dóor ko rey ko. Léegi yow kan la ñuy laaj, kan la ñuy entendre? Parce que ki dee mënuñu ko laaj.
Waaw laay.
Ki dee moom duñ ko laaj. Voilà, moo tax daal ñu gën a waxtaan daal. Bu ko defee gën a lëkkaloog force bi. Gën a lëkkaloog délégué de quartier yi, gën a lëkkaloog chef de village yi. Waa koñ bi yëpp taxaw daal, ñun ñëpp ñu taxaw. Bu ñu ko defee liñ bëgg ci sécurité yàlla mën na caa dem donte mënuñu ko am à 100%, mais ñu am ko à 90%.
Sëñ Modou,
élection yi nga xam ne mi ngi jub si.
Gisoo tamit lenn ñii nga xam te ne ñoom la Yàlla def ñu dénk leen kaaraange gi. Ñu def comme ni ma gis commissaire Ginnaaw Raay ni mu def, oustaz.
Bu baax a baax.
Ginnaaw Raay moo am commissaire bu recevoir 12 chefs de quartier. Ku ci nekk da ngay ñëw jëlal jour quartier par quartier. Kenn ku ci nekk da ngay ñëw ak sa comité de quartier. Recevoir leen, toog waxtaan ak ñoom lan mooy seen problème, fan lañ bëgg ñu teg fa seen tànk. Jox ku nekk numéro téléphone am. Ne lu ngeen gis loo xamante ni normalul ci quartier bi, ngeen teel a réagir. Est-ce que tamit gën a jege population yi tamit, ñoom kilifa ak seddaay bii di dugg si ak.
Xam nga loolu. Xam nga, loolu ñun sëñ am sam sëñ Blaat santoon nañu pour ñu def ko. Dañoo dem ci délégué de quartier, mu tànn ay nitam. Ay xale ñu formé leen. Du ko defee ñu jël ki nga xam ne mooy seen responsable. Ba mat 26 quartiers wala 30. Ku ci nekk ñu def sa photo, say numéro foliation. Dem ba ci chef de secteur bi, muy police wala gendarmerie, ñu toog ak moom ko. Nga xam ne police ak gendarmerie lépp lu mu soxla da lay woo, yow it loo soxla bu ko wooyee def ko.
Lépp lu xew ci Loo gis lu normalul ci quartier
Noonu lañ doon def. Mais problème posé mooy yenn délégué de quartier yi dañoo def seeni rôle. Am na ci ñenn ñu koy def, mais am na ci ñoo xam ne ñooy nëbbu sàcc si. Waaw, am na ci ñoo xam ne ñooy nëbbu sàcc si, bu dara amee duñ ko wax. Délégué de quartier boo xam tey bu attaque amoon wala jafe-jafe am, boo ko wooyee doo ko jot. Kooku nan la mën a yore quartier?
Mérité wul délégué la quartier.
Koo xam dégg nga la ko am xaalis dong la bëgg pour jaay place wala jaay kër. Mais am na ñu ne ci dëkk koñam xamu leen. Ñoom xamante wuñ. Kooku lan mooy rolam? Ah.
Mais sëñ Modou, ñoom ñu def parce que xam nga wax nga lu am solo sànq, ne nga communication rek moo mën a régler lii. Def naa wax nga ko sànq ci biir wax saa nga bàyyi ci xel.
Léegi mais ñun nag fii au niveau de Touba tamit, ñun fa au niveau de Touba, am nañu ay commissaire ak ay commandant brigade yoo xam ne ñoom vraiment ñoom ñi ngi ci de, muy commissaire Jegaan Seen ni, dégg nga, muy commissaire bu Ind, muy commissaire bu Ndaamaatu di fi nekk, ak muy commandant brigade gendarmerie bu Touba, ak capitaine bi nga xam ne mooy capitaine Wade. Comprendre nga? Ak commandant Belel ak commandant Ndindi, ba commandant Ndula, commandant Mbacké, commandant bi nga xam ne mooy commandant Taïf ak bu Kayel, ñoom ñoom on va travailler ensemble.
Mais xam naa ne
Waaw, ak commissaire bu Mbacké.
Sëñ Modou.
Waaw.
Xam naa ni gis nga lu baax nit def ko, topp ko wàññiwul dara. Li ma gis commissaire ba def ko Ginnaaw Raay, war nañ ko mën a def fépp. Woo quartier par quartier, chaque jour quartier bi ngay dalal. Def na ko 12 quartiers plus 25, muy 30 et quelques quartiers. Chaque jour nga déglu comité de quartier bi, xam lii seen jafe-jafe, ñu xam la, ngeen toog ne lépp lu am ci quartier bi. Tey imaginez quartier bu nekk, bu fekkee ni comité de quartier bi ñi nga xam te ne bañ nañ quartier bi yàqu, lépp lu ne kundung ñu woo kilifa gi mu ñëw régler ko.
Loolu mooy yoon. Amalu yoon. Loolu wax mooy yoon. Gis nga responsabilité bi commissaire bi am, moom la délégué de quartier bi am, moo tax ñu nommé ko fa. Délégué chef de village bi la fa préfet am, Moom laa fa am pour ñu nommer ko fa, pour mu nekkal fa quartier ba. Mais nag mënoo def sécurité la nga def dara tàndoo ko force de sécurité défense, muy police ak gendarmerie. Bu ko defee police xam la, nga xamanteeg police, gendarmerie xam la, nga xamanteeg ñoom. Bu ko defee ñoom dañ lay féliciter, parce que loolu ñi ko def ñëpp boo demee tribunal dañ lay féliciter, wala président tribunal wala procureur wala police. Ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Mais toll nañ foo xam ñun ñëpp war a génn jàpp. Parce que nag li gën a ñaaw, li gën a ñaaw mooy Sénégal, waxuma Sénégal. Xam nga am na ñoo xam ne tey bu doon xeex reyante amul problème. Waaye li gën a ñaaw mooy jël alalu jàmbur rey ko.
Ñaaw te bu mag man dama jaaxal Fan la ñu toll.
Jam ko jël ko. Kooku boo ko reyee du mujj fenn.
Rey ko.
Ah, nangu alalam, mu yor njabootam.
Ba pare nga rey
yor ay doomam. Juróom. Dégg nga la koom yor xaalisam. Te loolu moo tax ñuy fay police, loolu tax ñuy fay gendarmerie.
Macha Allah.
Loolu tax ñu sol seen i tenue. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo leen di fay, ñoo ne leen ne police kaay leen, gendarmerie kaay leen. Ñun nag am nañ objectif jàppale leen, mais yéen it da ngeen ñu jàppale.
Ci lu wér.
Léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàpp, dañ leen a jàppale wut. Parce que problème posé mooy police ak gendarmerie ak chef de village bi ak délégué de quartier bi ak préfet ba ci état ba ci sëriñ bi, dañoo war a jàppale ñooñu ca koñ ba. Parce que xam nga nit ki tamit mënoo ne ci koñ di aar say mbokk, di aar say njaboot, di aar ñëpp, te yow yoroo yóbbu sa kër. Boo gaawee da ngay bàyyi.
Jërëjëf.
Dégg nga. Tey problème sécurité nag ñun ñëpp ci war a suyee de.
Rafet na. Wallaahi rafet na sëñ
Voilà, ñi ngi woo ñëpp di leen wax ni daal fii ci Touba moom, fii ci Touba, Xudaamul Xadim jot na ndigal ci sëriñ Amsa mu Sëriñ Abdou Lahad, loo xam ci xalifa général des mourides la jóge, pour ñu liggéey ak police, liggéey ak gendarmerie pour aar Touba, aar dëkk bi ci lépp lu jëm ci insécurité.
Rafet
Dégg nga baax li ma la wax, képp koo xam am nga baat wala am nga ci loo ciy wax wala loo ciy def, na nga jokkoo ak Sëriñ Amsa. Ñun nag li ñu war def ak police ak gendarmerie ñu ngi koy def. Buñ demee ba gis ci ñoom loo xam defuñu ko tam, dañuy taxaw ne leen defu leen lii, li ngeen war def, parce que ragaluñ leen. Parce que xam nañ ni ñun lañ war defal.
Rafet na.
Dañ naan leen lii ngeen war def, lii ngeen war def, lii ngeen war def. Donc nag bi nga xamee ne ñun Touba moom wax dëgg Yàlla dafa rëy, parce que Touba bu ñuy wax deuxième ville de Sénégal, amul li mu war a am ci ay police, amul li mu war a am ci gendarmerie, mais ñi fi nekk ñu ngi góorgóorlu. Surtout commissaire Thioban moom, commissaire Thioban mi fi nekkoon, bon, mi ngi doon góorgóorlu ci lim man. Commissaire bi fi nekk ba mi ngi doon góorgóorlu ci lim man. Mais commissaire Diegane Sène mi moom mi ngi def lu man ak lu mënut. Vraiment loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey bi ñuy liggéey.
Jërëjëf sëñ
ci Touba. Wuraayu lu leen ay ginnaaw. Pour naan police déedéet. Bu police defee lu jaadu, dañ naan leen defee lu jaadu.
Ci lu wér, ci lu wér.
Bu ci kenn defee lu def ab alkaati, dañ naan la yow mi alkaati li nga def teguwut ci yoon. Bu jaree ñu wax ko sa kilifa wala ñu waxtaan teeg yow, ñu waxtaan teeg yow. Parce que dañ leen a teg pour ñuy jël sécuriser personne et le bien, maanaam aar nit ki ba kenn du ko gaañ ci yaramam, aar nit ki ba kenn du jël alalam. Loolu moo tax nit ñi di nelaw, ñoom ñu leen di fay ñu ne ci mbedd. Waaye daal nañu xam ne sécurité fi mu toll mooy ñun ñëpp ci war a jàpp. Waaye lii mu wax nag ci rajo laa ko waxee, suñ gën a taxaw yeneen ay agression dana am ci kanam balaa seet bay jeex. Te it ci yeneen quartier yu bari lay am, muy Sénégal yëpp.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di wax ni nga ñëpp jàpp. Di ñaan ñi ko def, ñi koy def nañ ci génn. Yàlla dimbali leen ñu génn ci ñi ñu ko def te ñu faatu, Yàlla xaar leen àjjana. Ñi ñu ko defagul nañu waaj. Ndax kat nañ foo xam ne fi mu toll nii, la ma génn kilifa waxoon rek, nee na ma kilifa gu sori ci réew mi. Nee na ma ñun de reyluwuñ kenn wax dëgg Yàlla, waaye fii ku fi xoole bañ rey la da ngay perte. Kon nag ku ci nekk war naa jël say matuwaay.
Jërëjëf sëñ Modou.
Ku ci nekk war naa jël.